Digale sanctionné malhonnête, truandé ak sosalante. Sénégal sama réew maa ngi, c'est tellement rempli de malhonnête. Ku bëgg buzz, promotionné seytaane. Am na ñu réer te faale duñu suñu kilifa diine yee. On n'a plus de référence. Ah, nañu dellu demb, cosaan a wuute ah.
Noo def? Baax na nga def waay, chef.
Sant waaw.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax.
Baarikàlla.
Alhamdulilah.
Waaw, man dama doon ñëw ci fii laa jëm si woon ci brigade. Waaw, dama fi amoon ab convocation.
Dañ laa convoqué?
Waaw.
Loo def?
Dara. Te dañ maa convoqué rek ni ma naa ñëw heure bii.
Sa waay, wax ma leneen. Fii mënuñ laa indil convocation te defoo dara. Am na koo tooñ wala am na koo joteel?
Moom man kay def, man kay xanaa lu yàmma maay laa def. Man kay moom defuma dara loo xamante ni nit dina ko dégg rek daal ni la mu def. Waaw.
Ak kan nga tooñ?
Ñuq la ma ñuq. Saa xarit la.
Waaw.
Xam naa daal si kaf yi ñu doon kaf rek, xam naa ci lañ ma bu ñàkkul ni daal moom convocation bi ma ñuq la.
Léegi ma ñuq la, xam nga sa waay, yow mënoo kaf ak moom, defoo ko lenn mu lay convoqué. Da nga may wax li nga ko def, ma mën cee jàpp.
Wóor na Yàlla, xoolal, wóor na Yàlla, barki ma tàpp téere maam Yàlla, maa ngi moom dañ doon kaf, xoolal nii de laa ko def.
Eh.
Noonu.
Yow, xoolal, bu ma fontoo de.
Ah.
Yow da ngaa dof wala jinne da laa mbéj?
Dama la doon wan de.
Xoolal, du ma sa morom ah. Kii bu la tëjee war na laa tëj.
Ah.
Sa loxo bu diis bi nga am ay dóoru kaf.
Ah, pour nga comprendre rek.
Ah, da ngaa bëgg ma comprendre.
Waaw.
Boo moytuwul nag sama convocation di nga ko jot.
Ah.
Bu ma fontoo. Bàyyi leen dóore. Dóore moo dul yëfi nit. Ay dóoru kaf ak dóoru dëgg ak yooyu yëpp dóore la. Bàyyi leen yëfi dof yi. Sénégal fi mu toll nii ñuy dox ñu bëree bëri wératuñ. Ñii dañ leen a opéré, dugal leen ay machine seen xol yi. Ñeneen ñi am ay fer ci biir. Mën ngaa dóor nit rek mu ne mu sedd guy, boobaa doo rus.
Waaw.
Dóor moom dof yi sax dofeetuñ ko.
Man ni ma defanteeg moom, même bu amoon i appareil sax du ko yëngal, ndax man ni ma defeeg moom mettiwut. Wan naa la ko léegi man.
Ma ne.
Ah.
La nga ko def ba indi la fii, mer na, metti na.
Xamoo am te xamoo ki la bëgg bëggu.
Allez-y, je t'écoute.
Sama tànk tey tànk jàmm la ak salaam. Di la ñaan nag, lépp loo jàppoon ci sa xol nga bàyyi lépp mu sedd, parce que moment bii ma toll nii sonn naa trop te ñépp dëddu nañ ma. Samay xarit yi ma daan àndal ñoom ñépp bàyyi nañ ma, gisatuma ci kenn depuis ba ma divorcé ba tey. Te lu ma dugg ñoom ñoo ma ci dugal. Di la ñaan nag nga baal ma, parce que sama yaay mere na ma, samay rakk ñoom ñëpp kenn waxutul ak man, te lépp yow yaa ko waral. Fiiraange nag moo ma yóbbee lii yépp. Xëy na dama bëgg rekk moo tax mënatuma contrôler ci dara. Te heure bi nga daan ñëw mu metti ma lool, su ma génnaan samay xarit naa ma sa jëkkër day doxaan, man tamit ma jël loolu yépp foog ni dëgg la. Mais tamit maa ngi lay jéggalu bu baax, di la ñaan nga baal ma ak ñu nekkaat ci jàmm. Man maa la ñaan nga may ma benn chance.
Mame Fatou, teggil sa loxo. Je suis vraiment désolé. Su ma xamoon ne li nga may doyee suñu vie privée la, du ma la recevoir sax ci bureau bi. Bi nga fiy ñëw, danga ma newoon ci dans le cadre du travail nga ma soxlaa.
Mais foofu laa mënoon a jaar pour am la.
Looloo tax ma recevoir la. Mais sinon, sama vie privée duma ko waxtaanee fii. Deuxièmement, nga ne ma baal la, yow tooñoo ba may baalu, sa bopp nga tooñ.
Ah.
Lu leer laa lay wax, ëppale na nag.
Ci kaf sax kenn santaane kaf.
Kaf ak yëpp a yem.
Ah.
Nit booy kaf ak moom sax ba ne ko cos, bu ko neexee tëj la en vie.
Ah.
Waaw.
Waa léegi man mën naa laa laaj dara?
Lan?
Gannaaw Yàlla def na man li nga ma fi nettali yëpp, xam naa ni kon dóore baaxut.
Baaxul.
Kon dóore dañ koo war a baax. Kon daal kon nit ki tooñ, am na foo xam ne fa la ñuy àttee, muy fii.
Fii.
Brigade terminus des voyous. Képp koo xam ne am na ku la tooñ, da ngay ñëw wax ko fi, ñun lijjanti ko.
Indi ko ñu.
Waaye doo fajal sa bopp.
Déedéet.
Waaye léegi man lii ma def nii, peine bi. Waaw, ma do bëggoon xam ci xayma rek, ci oyofal, ñaata lay doon?
Xam nga dóor moom amul kaf ak ñàkk kaf, dóor la rek. Wax dëgg Yàlla. Ca comme li ma la mën a wax, li ma la mën a wax ne la mën na la cee fekk, muy 6 mois prison ferme.
Kan?
6 mois ferme, ñu doog a xool ba xam nuñ lay def ak yow.
6 weer.
6 weer ferme.
Waaye dóoru kaf.
Dóoru kaf.
Xanaa kon ku dóor dóoru dëgg moom, xanaa ay at ngay tëdd.
Ah, dóor dafa am lese ak luur.
Ah waaw, ni bic amee bu foncé ak bu clair, noonu la dóor amee lese ak luur.
Léegi yow bi ma dóor nii, lese la wala luur?
Lese la.
Bii lese la.
Waaw.
Ah, bii lese la.
Waaw.
Waa, lese mooy 6 mois.
Ah.
Waaw, commissaire iranien mi ngi ci biir. Bis boo duggee naan ko ay kaf ak ay nangam ak nangam. Xam nga ko. Moom du man.
Ah.
Waaw.
Te yow mënoo cee def benn arrangement?
Man lu ci sama yoon.
Ba loo xam ne daal sax même bu ko dee wàññi.
Eh, man lu loo ma defal.
Wàññil ma peine.
Sama fuu. Yaa tooñ, dañ lay teg ci yoon. Demal, mi ngi ci biir. Di nga nam biti de.
Ah.
Ma ne di nga nam biti de.
Dinaa ko namm.
Biti. Yow di nga ko namm.
Ah.
Demal.
Yow it kafoo nii.
Ban kaf?
Ah, damay la.
Ah, waaw. Waay. Am ay kaf. Dal gars yi man jaaxal nañu. Sa téere yu bari yi ngay mel ne xarum laadum. Am na ñoo xamante ne moom waruñ leen bàyyi sax ñuy taxawaalu ci mbedd mi. Dañ leen war a jàpp tëj par force.
Nee nga li nga def yaa ngi koy rëccu parce que ay àndandoo yu bon ñoo la ci dugal. Yow amoo rek ay àndandoo yu bon yem ci. Yow yaa bon. Fàtte dafay xajul. Tu m'as traité de tous les noms ci digg dëkk bi. Fu ne nga ma attaqué. Ñaata yoon laa wàcc liggéey ñëw sonn, fekk nga tëj buntu kër gi, ma fëgg la, nga ne doo ko ubbi. Loo may wax? Demal fanaan fi nga jóge. Ñaata yoon nga ma tiim di ma saaga? Ñaata yoon la sama dëkkandoo ñëw di ñu àtte? Te lépp yow la. Yaa may dóor, yaa may saaga, yow yaay jooy, yow yaay yuuxu, yow yaay wutu wàllu. Bu ñëwee foog ne man maa nekk di dóor sama jabar, te yow xam nga ne man duma kuy dóor jigéen. Léegi nag def nga li ngay def, li la ciy fekk fekk na la ci. Assumer, tu n'as qu'à prendre tes responsabilités. Xëy na si sëy nag moo ñu boole woon, dem nañ ba sëy boobu muntu la ne. Maa ngi lay ñaanal, yal na la Yàlla may beneen jëkkër ju baax ju ma gën, ju lay comprendre, joo xamante ne du génn sax dem liggéey, sa wet rek lay toog. Comme yow génn dem liggéey sax dala doon déranger, ngeen da ngaa fiir. Yow yaa tal foo, man taluma foo, ndax liggéey bi ñu ma sas rek doy na, xaw ma jotu foo. Bañ ca bañ nekkee nag, wax naa ba sonn, nangoo maa déggal. Tey nag fekk na jëf wees. Suma digganteeg yow amoon na fi, jeex na, dootul doon yow di man. Nga baal ma, maa ngi lay ñaanal, yal na la Yàlla may jëkkër ju baax ju la mën a yor. Mais kantaa sama diggante ak yow jeex na, mëntu la nekk. Bu dee loolu rek moo la fi indi woon, jëlal say bagage, tu peux disposer.
Te mënoo maa baal?
Mame Fatou, jëlal say bagage nga dem.
Li nga denc sa xol ba ko ginnaaw, bés dina la mësa manqué. Bul di miin ba fàtte. Àdduna ngi nii bari couleur.
Mbégteeg douleur, àdduna ngi nii bari malheur ak i bonheur, samay douleur, jeu de couleur. Nit ku ne.
Wàcc leen, wàcc leen ngeen ñëw ñu añ.
Suur nañ.
Suur? Ah, man de ceebu jën laa togg bu neex.
Na doom ceebu jënaat sax, suur nañ.
Dangeen a gedd? Ah, bu ngeen geddee tey tamit suba du ngeen añ de.
Yaay, suur nañ.
Moo man xale yi ay nit lañ. Bu subaa dinaa leen privé lépp, du ngeen añ, du ngeen reer, du ngeen ndékki. Comme da ngeen a gedd. Waa baax na.
Ku nekk bëggee, ku mer bëggi, ñaar ñuy dund lu ne. Àdduna benn bés la.
Añ dootoo leen reer.
Lépp mbébét la, wërsëg de kër la, am ak ñàkk cee ànd.
Modou Pousse Pousse.
Waaw, commissaire.
Xam nga Mañuku Badiane?
Mañuku Badiane?
Waaw.
Waaw, xam naa ko kay.
Foo ko xamee?
Ñoo bokk dëkk. Ba Yàlla def bi ñëwee fii tamit, ñi ma koy fekk palaasam ñuy lëkkaloo lëkkaloo.
Ban problème nga am ak moom?
Mañuku jotewu ma ak moom leen de. Billaahi. Mañuku kay xanaa moom moo bëgg ab ay rek, waaye man ay moom wax dëgg Yàlla man sookewu ma ko. Ndax Mañuku, xam nga man ba ma koy xam yàgg na. Dëkk ba laa ko xamee, xamewu ma ko fii, ñoo bokk ab dëkk. Yàlla dogal moom moo ma jiitu fii. Ba mu ñëwee ma ñëw fekk fi man fa ma doon liggéeyee, Yàlla def ma am fa tolof tolof. Waaw, ay jafe-jafe yu sew, ma bëgg a bàyyi. Ma ne nag bàyyi te jàppoo feneen day metti ci man ci borom kër. Ma ne ko léegi ndax mën nga maa wutal fu ma mën a jàpp? Mu ne ma danaa am ku ma la boolee. Ba ma boolee kooku, kooku ni ma naa ñëw ànd ak Mañuku ñëw këram. Ma ne ko waa baax na. Mañuku léegi daal di ma woo, yóbbu ma ci kim may booleel, boole maa ngi moo wax jël dëgg Yàlla waaj a baax lool, may ma xaalis bu bëre, bëgg ma liggéeyal ko. Ba ma mayee xaalis ñu ànd ñëw ba ci yoon bi, ma ne nag ku la defal teraanga da nga koy fay teraanga, ndax gannaaw defal na ma lii, xaaral ma yëkkati ci xaalis bi may ko. Ma daa di yëkkati 1000 di ko jox, Mañuku xeeb xaalis ba, di ma indil ay wax yu kenn xamul, insulté ma, di ma yooyu. Léegi man it may kii ak moom, dóoruma ko sax, dama koo sëlëm. Jotuma koo dóor, dama koo sëlëm.
Ci ban waay la la, ban nitam la la yóbbu woon?
Kii waay pro, kii pro waay. Mag ji pro.
Mag ji pro.
Waaw, ci mag ji pro la ma yóbbu. Wax dëgg Yàlla ñu yegg mu nekk ku baax, teeruñu. Wax dëgg Yàlla may ma xaalis bu bëre.
Ñaata la la may?
300 000. 300 000 nga xam ne man yu dajaloo man keroog laa koy doog a jot. Ba ma juddoo ba fi mu toll nii mosuma jot 300 000 yu dajaloo. Gulet keroog.
Mag ji pro. 300 000 francs te defaroo ko dara.
Defaluma ko dara de, xanaa kay waxtaan wa ñu waxtaan ak la ma ko fas yéene liggéeyal.
Mun naa xam ban liggéey nga ko war a liggéeyal?
Ah waaw, liggéey ba nag jotuma kaa woon de, dafa ni ma daal liggéey laa bëgg nga defal ma ko. Li may liggéey nag dafa ànd ak silence, maanaam noppi. Ma ne ko bu soobee Yàlla danaa noppi, duma ca am benn kii. Waaw. Te loolu nee na ma du sax téen, du téeñ. Xam nga kon kooku bu yan ba ñëwee xaw ma fu ma jëm.
Mañuku moo la ko présenté?
Mañuku, waaw.
Moom kañ la xamante ak Mañuku?
Ah, loolu nag ump na ma de, wax dëgg Yàlla.
Daa sekk ak Mañuku liggéey?
Ah, dégguma leen ñuy Mañuku ma waxuma waxi liggéeyal ko de. Waaye daal xam naa ne mi ngi defal teraanga Mañuku moom. Mañuku moom jot nay teraanga. Xam naa ne yàgg na koo may xaalis, moo taxoon mu ne ma kooku loxo ci poos la. Dafa rapide.
Waaw, mais yow boo amee problème ak Mañuku, mënoo ñëw ci yoon mu régler ko, yaa koy régler sa bopp.
Ma may ko 1000 mu xeeb ko, ko la may ngay xeeb.
Ci nga ko dóoree ba damm ko.
Ah?
Ci nga ko dóoree ba damm ko.
Billaahi wallaahi wataalaahi, ma tàpp téere maam Yàlla, ma ñu xoosu sax defu ko bay damm. Billaahi xoosuwul.
Foo nga ko jàppee ba certificat médical bu 21 jours di la ci fekk.
Lan médical?
Certificat médical bu 21 jours.
Loolu lañ def ci papier bi.
Lañ def ci kayit yi. Man ci kayit lay sukkandiku, te kayit bi ñu ma woon lool la. Léegi nag leen dinaa la ko wax, da ngay rester à la disposition de la police. Mais li nga def boo ko defatee dinaa la tëj te du ma la laaj, ndax mën a fen weesu ma ñëw ba di jàkkaarloog yow, ma woo la téléphone nga may gëmloo ne yaa ngi génn.
Tiit rek, billaahi tiit. Ba nga nee ma commissaire, man ba nga nee commissaire la sama furu fara geeg yépp dem.
Boo deful dara looy tiit ak looy ragal.
Déedéet, police a neexut a ñeme. Xanaa xamoo dëkk bi léegi léegi la nit ñi ñemee police nii rek, waaye police ah man ci say jamono ba léegi mosuma koo ñeme. Carte d'identité sax dañ maa jot ak ma doog koo am, te dañ maa wax ne ma citoyen bu ne bu fekkee bëgg nga véhiculer ci biir réew mi da ngaa war a am carte d'identité. Loolu doo nga tax ma wutub carte d'identité, waaye bu du woon loolu police jotuma ak ñenn leen.
Fexe ba saa yu ma la soxlaa nga wuy si ma. Biir dëkk bii bu fi génn lu dul da nga ñëw tàggoo si ba ma baal bàyyi la nga dem. Lu ko mooy boo fi génnee te amoo ci sama ndigal, yoon dina am ci yow yoon. Certificat médical bii rek mayoon na ma pour ma téye la, mais comme dama ubbi enquête ma koy topp, dinaa la bàyyi nga nekk ci sa yitte ba keroog ma lay soxla.
Bu soobee Yàlla.
Te bul génn dëkk bi lu dul dañ laa may permission.
Sunu dëkk sorewut de, man léeg-léeg ma dem fa.
Boo bëggee génn kees gi nga ne, na nga fi ñëwoon ne ma damaa bëgg a dem dëkk. Su ma la bàyyee nga dem, su ma la bàyyee nga toog, ndax dama ubbi enquête boo xamante ni à tout moment mën naa laa soxla.
Waaw, baax na. Ah man de certificat médical xaw ma nuñ koy defaree noonu, waaye koo dóorul dammut foxojut daggut.
Ku la dóorloo?
Déedéet, koo dóorul laa wax, koo dóorul dammut foxojut, dégg nga wolof.
Waaw, nee nga damul foxojut, waaye li ne ci fii mooy que ne damm na.
Nañ ko tekki. Billaay bu dee luñ takk la nañ ko tekki.
Li ñu war a tekki ak lu ñu dul tekki di yow yaa koy tekkiloo nit ñi. Li ma lay wax leer na. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax?
Waaw, baax na.
Jógal dellu ci la nga nekkoon.
Moom léegi ay fen ñu ko ciy def.
Terminus des voyous. Kumba am ndey, kumba amul ndey. Brigade terminus des voyous. C'est la loi du truand. Brigade terminus des voyous. Lu waral di soxorante. Brigade terminus des voyous. Aka moo bëri ñu eñaan. Atte ko digale, sanctionné malhonnête, truandé ak sosalante. Sénégal sama réew maa ngi, c'est tellement rempli de malhonnête. Ku bëgg buzz, promotionné seytaane. Am na ñu réer te faale duñu suñu kilifa diine yee. On n'a plus de référence. Ah, nañu dellu dem ba cosaan a wuute ah.
Allo.
Waaw madame, ça va, na nga def?
Maa ngi fi, maa ngi ci jàmm. Waa yow la kan?
C'est commissaire Iradian, brigade terminus des voyous.
Ah, monsieur le commissaire, ça va?
Merci, en santé, ça va. Naka njaboot gi, mbaa ñëpp a ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, waaw, maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah, yal na Yàlla xeeb dool yi. Bon, jàmm rek laa la doon woowee. Dama la yittewoo woon.
Man ah?
Ma bëggoon nga ñëw ci brigade bi, dem la soxla.
Waaw, d'accord, ban heure? Maa ngi nii sama kër, mais dama doon génn, kon amul problème, bàyyi ma njëkke fa bala maa dem.
Waaw, baax na, dinaa la xaar incha Allah.
Waaw, d'accord, kon maa ngi ñëw nii léegi léegi.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Ok, à tout à l'heure, merci.